Élection yi am ba ñoom ñu bokk ba ñëw ñu toog ci palais bi. Lan moom moo xew?
Alors Cheikh Tidiane.
Lan moom moo xew?
Merci Kader.
Avant ñuy def prestation
Cheikh Tidiane, oui, jërëjëf Cheikh Tidiane. Bu ñu ñëwaatee un peu ci li mu wax nii, parce que ci rencontre boobu peut-être bokk na ci li tax ñu amoon ab amnistie. Alors ci amnistie boobu gis nañ ne les détenus, ex-détenus, mën nañ leen woowee noonu, ñoom nag am na tey jii ñoo xamante ne génn nañ doon janoog taskatu xibaar yi. Alors sur ce collectif bi ci boppam dañoo démarqué wu ci li nga xamante ne moom la ñuy wax ne dañoo dajeek ministre bi ñu dénk wàllu njaboot gi di Maïmouna Dièye. Waaye tey lu ci ëpp moom mooy même ci ngoon si fële ca mairie bu Parcelles gis nañ xeex bu metti boo xamante ne dox na seen diggante. Alors sur ce, tey jii ci wàllu indemnisation bi, coow li bari depuis bi ñu commencé mars ak léegi, coow li bari na lool autour de l'argent boo xamante ne décaissé nañ ko jëmale ko ci ñoom.
Ablaye Ndiaye mu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi koy fay bu baax.
Nee na vraiment kontaan na ci waa Sen TV. Nee na ma wax leen ko.
Ñu ngi koy nuyu.
Vraiment, il tient à ce que je le dise ici au plateau. Modou Fall. Seen waa ji mu ngi leen di nuyu. Nee na gis na taxawaay.
Ziar Ablaye.
Maa ngi koy fay.
Voilà, nee na vraiment Sen TV mention spéciale.
Macha Allah.
Am na benn booy bu nekk depuis Ourour. Xanaa noonu la de, loolu la bind de, Modou Fall. Waa Ourour, waa Bak Samba Dior. Nee na ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Modou Fall nag yaa ngi bëgg a sori nag.
Maa ngi leen di fay.
Ah.
Maa ngi leen di fay.
Waa Ourour, waa Bak Samba, kan moo xam dëkk yooyu fii?
Xaw ma ko.
Xam nga dëkk yooyu.
Na la wax fan la nekk.
Ah, Ourour, waa Bak Samba Dior peut-être il va
Ban région la nekk?
Te nekkul côté Kédougou yooyu.
Ça doit être, oui, mais à l'intérieur du Sénégal.
Côté.
Maintenant Fatima. C'est la guerre des vautours. Mais c'est toujours comme ça. Partage bu jotee moom, les vautours ils se battent. Loolu mooy dëgg. Maintenant man foofu wax dëgg Yàlla bëgguma ci xóot, parce que man damay ñaan Yàlla ñu mel nii ñoom Bougane, est-ce que Bougane bu dee dina ba baale ñoom Barthélémy Dias ñu falu après 2029 dina leen, parce que on est en train de se partager des milliards du Sénégal d'une manière injuste. Loolu mooy dëgg. Maintenant seen xeex bii nii, Yàlla na seytaane xeeb dolli, dina leer, parce que saa yu ñu xeexee am ay révélation yu def. Man gis naa kenn ku taxaw.
Wala da ngay def affaire Abdou Nguer.
Ah waaw.
Bu ma ci deret di laal.
Man mii wax dëgg Yàlla.
Loolu la daan wax de, man bu ma ci benn deret tis. Waaw, mais xeex leen.
Non, sincérité, yàlla na seytaane.
Seen ay taxaw di seetaan, loolu de la daan wax.
Seen conférence de presse bi gis naa kenn ku taxaw ne man la diw sekk bokk ci force spéciale. Mais oui. C'est un aveu de taille.
Ah ouais.
Man la est-ce que waxul Mamadou Seck?
Mais Gars yi Gars yi doon wax na ne force spéciale amul.
nee na man la diw Seck. bokk ci force spéciale. Nit taxaw ne la man la teew force spéciale.
Le ministre de l'intérieur d'alors, Antoine Diome.
Ñoo doon weddi de. Waa ji moo taxaw ne man la diw force spéciale. Mais tout finira par se savoir dans ce pays là. Comme ni ko kii waxee, suñu frère bi Abdou Nguer, seen deret Yàlla bu mu ñu laal, ñun soxlawuñu ko sax.
Bu ma ci deret bi.
Voilà, Yàlla na seytaane xeeb dolli. Def nañ ko barki dem, defaat ko tey, nii lay woyee, nii lay mel depuis jusqu'en 2029. Ça va, les âmes des 86 personnes tuées ñoo ko wax de, man gëwuma 86 personnes, ça va leur poursuivre jusqu'à la profondeur de leur lit. Loolu mooy dëgg. Ça va, lii xew ci dëkk bi fii ak seen communication boobu ñuy def ay suñuy martyr, yan martyr, yan martyr, ban collectif des martyrs pour la xawma lan la justice des martyrs, ban martyr, ban martyr moo fi am? Ay samba boy yi doon kase ay boutique jàmbur di ko taal, loolu martyr la. Nga fekk BRT bu taxaw nga koy taal, loolu martyr la, du ci combat martyr la. Nga fekk gis bus bu taxaw ay xale nekk ci, nga jël cocktail molotov dóor ci biir oto bi, ñaari nit ñàkk ci seen bakken, nga taxaw dinaa mais ñi xanaa duñu ruus, loolu martyr la. Ban martyr? Mënoon nañ tuddee seen bopp le club des bandits de ce pays là, loolu mooy dëgg. C'est ça la vérité aussi. Fii y a pas de martyr. Et leur communication là, elle risque de passer, hein. C'est une communication machiavélique, diabolique, de manipulation, de tappale, de jaxase xelu nit ñi. Boo déggee ñuy wax day mel ni 86 personnes yi dee ñoom ñëpp waa PASTEF lañ bokk, waa PASTEF kese la. Wala ils se battaient pour une démocratie. Ils ne se sont jamais battus pour la démocratie dans ce pays-là. Il n'y a pas eu de lutte démocratique dans ce pays.
Ba ñuy wax waxu martyr, y a pas eu dans ce pays xeex boo xam ne dañ koy xeexal parce que am na ko taxaw ne damay forcer au mandat de plus. Alassane Ouattara est sànq ay à son quatrième mandat, deux mandats la def, bind ko ci livre am dem. Ñoom ñoo forcer nit ñi waxu troisième mandat. Waa ji à la dernière minute dafa dem bàyyi leen seen kii, nekkuloon mandat. Kon quel yan martyr la mooy martyr? Donc est-ce que jotul ñu dem ci école yi jàngalaat xale yi lan mooy martyr? Fii amul lutte martyr ba ñuy jël xaalis réew mi di ko séddale ay nit, ba ñuy daje ci ay kuréel di xeex di génnante pistolet. Tey dëgg naa pistolet lañu génne fale Parcelles Assainies ci mairie ba. Yan martyr? Ce qu'on doit dire aux Sénégalais, c'est que ñii taxaw di leen naan ñii ñu rey, ci ñoom la ñu bokk.
Si on pouvait avoir les images également, ce serait bien.
Yaa ngi dëgg, loolu du dëgg. Bari na ñu dee dañoo liggéey woon. Am na benn gendarme bu jóge woon xaw ma côté Yokam du wàcc ci manifestation yi, dajak foule bi, ñu confondre ko avec un homme de tenue, jàpp dóor ko ba mu dee. Ñooñ dañoo mën, dañu leen mën a boole. Vigile, homme vigile, vigile la woon. Ñooñ dañu leen mën a boole ci waa Pastef. Ñi ñu fekk ci Auchan, xaw ma ban Auchan, ñu fekk fa ñaari corps, ñooñ dañoo bokk ci marché bi. Police waa Pastef la. Policiers yi doon manifester, ay booy jàpp leen, dóor leen ba rey leen. Ñooñu ci martyr la ñu bokk, ci ñoom li ñuy woowee martyr. Fii y a des gens qui vaquaient librement ci seen occupation, jóge ci seen liggéey kay wala daan seeti seen mbokk, dajeek musiba ci manifestation, ñu ñàkk ci seen bakken. Am na fii xaw ma ban kii la, waa ji tireur ci kaw la nekkoon.
Voilà, sur les images.
Mais attendez, ñu ay pistolet. Ça c'est des vautours. Lii la mooy vautour. Xaw ma Modou lu wolof Njaay di woowee vautour. Loolu nga xam ne bu mbedd amee ñooñu wàcc ko lekk.
Njéeréer.
Non.
Du njéeréer.
Du njéeréer, ah, mooy picc yooyu am bopp yi amul karaw yi, ah.
Picc yi bopp yi amul karaw yi ka daa bëri seex.
Yooyu nga xam ne bu malo deewee rek ñooy ñëw lekk ko.
Baaxoñ.
Tan, ça c'est la lutte des tan. Xeexu tan la di. Xeexu tan la di. Maanaam dañuy xuloo ndax ay privilèges, ay prime de combat. Dañoo demoon xeex, ñu war leen sëdd. C'est toujours comme ça. Gis nga ay bandi bu ñu dajee ci séddale ba la ñuy xuloowee. Bu ñu ma teg seen plan amul xuloo de. Bu ñuy dem exécuter seeni plan du am xuloo de. Mais bu ñu demee ba am seen pitance, am seeni prime, foofu la reyante bi di am. Loolu mooy feeñ nii.
Man daa mel ni Diop Taïf laa seen ca.
Mais moom la kay. Loolu mooy xew nii, dañuy reyante te c'est le début d'une longue lutte, parce que Pastef mais mënul fay ay salaire à temps, mënul lijjanti kii, mënul continuer di fay ñi. Te tous les jours di nga gis ku gën kooku sant Mandela, xale bu jigéen boobu. La muy wut ci ay manifestation wu ancien détenu? Ndaw soosu lu mu fay wut? Dañ kaa mos a jàpp ci ay manifestation, dañ ko mos a jàpp ko mu am kii.
Jàppoon nañ ko.
Non, mais loolu kii la am na leneen.
C'est différent, affaire topp kaa.
Affaire topp kaa la woon. Donc dina rax ba musiba continuer. Lii ko wóor ba wóor mooy Fatima, li ñuy gis nii, ça ne nous ne le méritons pas dans ce pays là. Ñii ñëpp, ils devaient raser les murs. Kenn waratu leen a gis ci télévision. Te loolu, c'est le PASTEF qui doit préserver ce pays de ces pratiques là. Ça ne nous honore pas. Ñoo ko war a bañ, parce que 2029, gis nga bu rombee, bari na ñuy dof doflu fii di génn fii, dinañ dellu fu ñuy bañ a delluwaat, parce que lii c'est des aveux. Nit moo taxaw ne man force spéciale laa bokkoon. Force spéciale lu ñu leen tuumal fii yëpp dégg nañ ko, te pourtant ñoom ñoo taxaw ne force spéciale musul am ci réew mi. Lii ce n'est pas honorable. Maintenant nag seen deret yàlla bu mu ñu laal, parce que ñun suñu yoon nekku ci. Ñoom ñoo am seen deal, doon xeex seen xeex, war a séddale di xeex seen biir. Yàlla na way ba 2029.
Très bien.
Après 2029 bu ñëwee ñu balee.
Merci beaucoup. Alors président, sur la question jëm ci peut-être li nga xamante ne moom moo am problème jëm ci xaalis yi nga xamante ne.